Bi ba tey mu ngi continuer di cartonner.
Après plus d'un mois, Pape Cheikh, Viviane, ñu ngi ko doon waxtaanee fii bi ñu ko commencé, mi ngi ci 2 millions de vues.
Waaw.
Donc 2 millions de vues.
Sama appétit coupé, feebar dina ma gunge.
2 millions 17 mille
Woy bi dafa neex de. Woy bi Viviane sax tayu ko.
2 millions 17 126 vues.
2 millions 17 100 vues.
126.
126 vues. Waaw.
Donc,
équivalent su disque d'or la.
Bon.
Oui, quand même, ah, mënoon na am platine wala d'or wala disque diamant. Elle le mérite, hein, parce que woyam bi depuis que ñu koy kaas, voilà, mooy loolu. Après di ngeen ma ne Sénégal dëkk bu ndaw la et que bëriwuñu, mais ñu def ko selon ni nit ñi toll. Voilà, selon suñu tolluwaay dëkk quoi. Oui, quand même.
Et puis ñu am culture di récompenser suñuy artistes chaque année.
Ouais, il faut que ñu leen di récompenser.
C'est pas mal.
Oui.
Vidéo yi, voilà. Pourquoi pas.
Mais lancer les
C'est-à-dire di ko
Oui, commencé woon nañ ko Commencé woon nañ ko pour def ko, après àggale wuñu ko.
Mu nekk lu perpétuel, quoi.
Mais bon, après xam nga tamit Sénégal dafa doy waar, donc ko fi def léegi ñu ne day faral Aïda Samb ak keneen ki nu mu tudd Pape Birahim.
dafay faral
Tu connais pas ici mon pays, il y a toujours des gens comme moi.
L'essentiel, tu lances quelque chose.
Oui, mais en tout cas Viviane, woyam bi moom daf ñu neex quoi, daf ñu neex quoi.
Dès le début, en 10 jours la ñëw, 10 jours mu def 500 000.
Oui.
Ñuy dem dem ba actuellement nii mi ngi ci 2 millions et quelques, donc voilà, c'est une belle surprise.
Ah oui, nous on l'aime beaucoup quoi. Je pense que mën nañ ko déglu.
Mën nañu ko déglu.
Oui.
Allez, ñu dem ñëwaat.
Ok, commencement ba fin, tonton Max, s'il te plaît. Beginning.
Viviane, wax nañu vidéo bi, plus de 2 millions de vues, donc ñu koy féliciter encore une fois. Comme ni ñu ko waxee rek, nañu am culture quand même récompenser suñuy artistes ak bu ñu defee ay performances, parce que dina pousser également képp kuy defati vidéo, peut-être Voilà, motivation bi nga xam ni di nga gën a def ay moyens ak
La motivation.
Des vidéos de qualité.
Voilà, def vidéo de qualité.
Oui, Am na cérémonie bu neex bu ñu fi organisé woon à l'époque, suñu Music Awards, c'était magnifique. Une fois lañ ko def, après mu arrêté. Donc des trucs de ce genre, on en a besoin.
Chaque année ñu ko.
Dafay yokk artistes yi kii nu mu tudd.
Réalisateur beeg caméraman, ñoom ñëpp.
Kii chorégraphie.
Waaw, chorégraphie yëpp.
Ouais.
Ñuy récompenser.
Dëgg la de, dëgg la de.
Parce que du woykat bi rek, c'est toute une équipe.
Dafay wane ñun Sénégal qualité bi ñu am ci ressources pour les gens de l'extérieur, parce que yenn saa yi mën nga def vidéo fii, gis nit bu ko produire, nga nekk Nigéria, tu as besoin du producteur qui l'a fait. Donc forcément dina mettre en avant ñi nga xamante ne moom la ñu am fii ci ressources humaines.
On espère que Viviane ci woyam bi ak compétition yu mag yi dina dem bokk ci comme d'habitude, parce qu'elle a beaucoup de talent. Nous on l'aime beaucoup, hein.
Parce que Oui, joli, et puis
Et puis elle est jolie, dafa rafet. Moom nu muy gën a màgg di gën a kii.
Et puis vidéo bi Chaîne africaine yu bari ñu ngi koy teg aussi.
Moo gën di màgg.
Pour te dire gars yi ñu ko gars yi jëlee également, donc c'est bien.
Moo gën
Voilà.
Les enfants ñëpp.
Maa gën a soore.
Moutarde bi yéeg na.
Je te jure, hein. Oui, donc on lui souhaite bonne chance pour la suite.
Bonne chance pour la suite.
Youssou Ndour moom tamit day génne album Africa Rek.
Africa rek. Après Sénégal rek, ñu doon xaar album international bu Youssou Ndour, ce sera pour le 4 octobre prochain, laataa muy def beneen tournée également européenne. Donc ñu ngi koy xaar moom itam. Donc Africa rek, jot nañ déglu vendredi benn bu Be Careful. Donc voilà, mi ngi noonu, Be Careful a ngi noonu.
Et puis woy la bu neex, ah, woy la bu neex. Xaw ma ki ci woy chinois la, xaw ma japonaise la, xaw ma oriental la, kenn xamul, mais bon, woy bu neex la. Album bi dafay génn après mu dem tëgg Bataclan fi attentat bi amoon.
Waaw, dem tëggi Bataclan pour le 13 novembre, ah, 13 14 novembre au Bataclan. Et puis juste après, le Grand Bal de Marseille.
Ouais, le grand bal de Marseille. Mu ngoog, donc Youssou Ndour qui sort donc album boobu di Africa rek, un album international. Donc ci même jour bi dafay génn ci dëkk yëpp. Comme ni Sénégal rek génne woon Sénégal, Africa rek aussi dafay génn. Et puis Cheikh Diagne, artiste la boo xamante ne ñun bi ñu ko découvrir dañoo kontaan parce que dafa bëri talent. Nee naa sànq da nga koy dégg yenn saa yi mooy sa xel dem ci Ndongo Lo, tantôt sa xel dem ci Youssou Ndour. Moom tamit il est venu enfin pour présenter ñu album boo xamante ni mu ngi bëgg a yàgg quand même, ça fait juste quelques mois bi mu génnee ak léegi, mais il cartonne.
Ñu ngi ko doon xaar bu yàgg, album bi finalement génn na. Cheikh Diagne génne album bi duppee ko Teranga. Cheikh, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu waa Sénégal et puis nga présenté ñu album.
Yàlla duñ koy kuréewo Papa Cheikh Diallo.
Ku yaru ko mel ni man rek lañ koy woy kay.
Wuy leeleleele yow Papa Cheikh yow. Doomi gaynde gaynde lay doon, lu juddoo ci tàgg saayu naawul jaaxali mbokkam buuba.
Guy gu daar gaa ngi ma ngi la jàngal, yaa jàngal ndaw ñi cosaan gi fi mami bay woon, yaa dékkil cosaan.
Waaw.
Nee naa la Biisu Njaay yaa ma doy ni doo seen moroom.
Ndeysaan.
Kiya ay dara karara ma way samaam sërif la.
Ndeysaan.
Wo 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 yile wuy papa Seexu wuy lele. Waa salaamaaleykum Buuba, salaamaaleykum TFM, Pape Cheikh Diallo. Nuyu naa la.
Fay nañ la.
Nuyu buur. Di la sant, di la gërëm itam si teewaay bi. Dama doon ñaan Yàlla nag jàkkaarloo yow.
Ndeysaan.
Ndax lii lu yàgg la. Muy loo xamante ni da nga ma ko defaloon ba may xale, xam naa ne fàtte nga ko.
Yàgg na de xanaa.
Muy man ak sama mag Abu Cubalo, ñu daje benn tànni bér bu mag, booba yaa ngi RMD.
Bàyyi leen di wax sama tànn béer yi ba daan dem. Ay waay secret, ay waay secret, ay waay secret génn ay waay secret d'état génn tina di.
Nga jox ma teraanga boo xamante Pape Cheikh.
Waaw.
Dama bëgg sama yaay nga jox ma teraanga boo xam ne.
Loolu yàgg na, boobu ñi dee deewaguñu woon. Ñi dee léegi deewaguñu woon. Dama doon fecc.
Kon loolu bu ñu toogee fii.
Lu yàgg la.
Nga yàgg def teraanga, kon bu ñu taxee fa noo ko.
Ndeysaan.
Kon yàlla na jàmm yàgg.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Alors Cheikh, album bi wéy nga ci Pikine, te ku ne Pikine xam talent yi fa nekk.
Ouais.
Ndax boo nee Pikine, ni ko Pape Cheikh waxee, xel day dem ci Ndongo Lo, xel day dem ci Pape Diouf ak yeneen daanaan yu fa nekk. Album bi ñu ko doon xaar lu yàgg, soog a génn. Lu ko téye woon?
Waaw, ku yàgg si teen rek baag fekk la ci. Comme ni ko woykat bi waxee, yoon wi daa tiis te bari xaaxaam, yoon wu sori mag moo koy dox mbaa ndaw lu sawar.
Dëgg la.
Yàgg nañ si yoon wi trop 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 nag. Parce que kii dala woy 95 ak léegi. Daan woyal ay xale yoo xamante tey jii sëy nañu. Tey jii am na ñu lay romb sax ñoo xamante ni yaa woy seen i ngénte, tey jii macha Allah ay kilifa noonu. Ma daan aw sama mag Abu Cubalo, papam namp jox sama yaay. Di daan aw Ndongo Lo mu Sëriñ Fallou jàngal ma woy. Aw Cheikh Ibra Niang, sama mag Pape Diouf tete ma. Kon fu ñu jaar rek woy.
Waaw, kon par la force da ngay woy.
Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine, du jaaykat yi tamit def si ñun lu bari. Kon bu ñu woyee dañoo war a woy, bu ñu woyul dañoo war a woy.
Laata album bi sax yaa ngi doon jouer lu bëri, ndax toogoo xaaroo album pour jouer, pour def say spectacle, lu koy fàttali ñu seetaan.
Waaw, parce que macha Allah 2004 la am groupe. Joué naa festival Jazz Saint-Louis 2 ans. Joué ko 2005, joué ko 2006. Macha Allah, tey jii Pikine ku ma tëggul sa mariage, am na ñoo xam ne sax dañuy annulé seen bos ba keroog may am jot tëgg.
Déggal li.
Déggoo ma de. Ku ma tëggul sa bos, man damay jàpp ne nelaw nga. Man la gone yi wër Pikine, macha Allah.
Très bien.
Maay tëgg xew yi yàgg na, maay tëgg ngénte yi, macha Allah, ñam la ma woy daal mu ngi noonu.
Waaw, mu ngi tege. Donc album bi génn, je pense que mën nañ ci seetaan, mën nañ ci déglu extrait, seetaan benn ci seetaan vidéo, n'est-ce pas? Ah, nañ ci xool tuuti pour jox leen aperçu bi, ngeen xam ni ndaanaan dëgg moo ñëw tey seet si ñu pour waxtaanee musique am.
Waa gars yi, kon alhamdulilah, contrat bi signé nañ ko. Donc Cheikh, xamal ni Sénégal sas na la, banlieue bi sas na la, Pikine sas na la. Liggéey rek, Pikine sa kanam.
Namm naa leen lool, dañoo gëj a gise lool. Ba nu gisee ba tey, xam nga ni kontaan naa ci yéen. Seex si baayu Mansour, Pikine du des gannaaw. Bëgg naa leen lool, bëgg ngeen ma lool. Seen cofeel ci man yéem na ma. Pikine bëgg naa leen ma waay. Jibi Bodian doomi yaayu Moussa Bodian. Juddu guri ndey ak baay, fulla ak fayda borom. Pikine danoo màggoo, Pikine ñi ñoo di may. Waa Angaar xaritu démb yaa nge.
Galas Badiane Maam Laay Mbeng Boora doomi ay zora mbay ma jaaga Alassane Sagna Waaliye ro wule ñaani bay yee jam farima wule gay naa ko yee yee yooy jam farima.
Isa Pikine ni mu neexee, xoolal ni mu neexee, bàyyi dara ñu ne Pikine.
Ali Pata dëkk Pikine nu mu neexee.
Dëkk si cité Ndeye Marie ni mu neexee.
Lamine Seck juddoo Pikine dafa neex lool.
Dëkk Karak ni mu neexee.
Isa Pikine ni mu neexee, xoolal ni mu neexee, bàyyi dara ñu ne Pikine.
Ñambe maar xaasim ak Seynab borom bu sira maari taalibe Sëriñ Seex Sidi Muxtaar Mbàkke nuy maar doomu Pikine la Alaaji Moodu Kanji maar sa baay ak jaamam say jëng sa yaay bay jaara góoru soxna Marème Taal góoru Abdou Sall.
Neexul ba neexul, même bu neexul woon sax, waa Pikine yi ku ko ci dégg kontaan, mais heureusement ba woy bi ni mu neexee, li mooy firnde encore ni moom Cheikh Diagne talent baa ngi fi teg ci avant album di génn nga commencé di am ay programme, di tëgg ay spectacle ak ay concert ba album bi dem ba génn. Defe naa tey occasion la pour wax sénégalais yi projet yi ak ci nga xamante ni yaa ngi ci.
Waaw, produit bi nag dañuy dolliwaat sant Yàlla bu baax. Di gërëm Buuba sama sax ak label sama prod bi nga xam ne moom ma produire. Parce que mënoon na nekk Europe rek jël xaalisam def ko ci leneen.
Dugal ko ci leneen.
Mais dafa jël produire ma te Yàlla kese tax. Mu koy gërëm bu baax. Di gërëm tamit Pape Diouf. Ndax tamit ni ku baax fu la ne nit defalee lu baax foo taxaw wax ko.
Dëgg la.
Pape Diouf album bi dafa génn mu jënd 200 CD.
Eh. Deux.
Bébé Bass jabaram jël xaalis bu bari may ma. Askebe def ci xaalis bu bari.
Ah, sama waaj,
Taala Mbeng def ci xaalis bu bari. Nooyin Maar def ci xaalis bu bari.
dëgg la de.
Pikine yëpp jënd album bi macha allah. Ñun Pikine macha allah boo génnee benn ñëpp a siy jàpp. Kon loolu fu ñu taxaw dañ koy wax. Maam Ngor Diazaka jënd si lu bari.
Très bien.
Kéba Seck jënd si lu bari.
Très bien.
Mën naa ne tey jii artistes yi ñoo jënd album bi tey jii.
Oui. Parce que ñoom ñëpp la bëgg, dañu ñàkk ki ñaan, ñoom dañoo ñàkk ki ñaan, parce que ku la dégg xam ni mën nga li ngay def, te loolu itam Sénégal da koo soxla.
Kon loolu dañ siy santaat.
Xam nga woykat yi léegi dañoo bëri, woy yi bëri, clip yi bëri, album yi bëri, moo tax bu ñu gisee ku mën woy, defe naa ñëpp ci kontaan, te loolu yow war nga cee mën a sant Yàlla. Luy sa secret?
Waa sama secret mooy liggéey ak humble woyof. Ndax nit ñi léegi kenn moomu leen. Loo leen jaay na doon woyof. Boo leen jaay leen am nañ lu ko raw denc ko.
Dëgg la.
Macha allah rawatina ñu dëkk Pikine ñun mënuñu leen jaay dara.
Fa la humilité fekk baax.
Pape Cheikh man sareet laa daan dawal.
Saret.
Waaw, maa ngi gërëm borom sareet yi bu baax parce que maa ngi leen di tudd fii.
Très bien. Dëgg la de.
Liggéey naa ay at daral di fees, liggéey seeraas, def mool, liggéey naa lu ne. Kon man humble rek ma war.
Très bien. Wallahi wallahi.
Rawatina mu judd si kër goo xam ne këru taalibe la. Pikine bu ñu ma bëggee tey jii du dara macha allah du sama woyof, du ma xeebal kenn bësam.
Kon nga yey.
Lu ma waaye woo ma ñëw ci kàttanu Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ma yëg ma yëg la. Loolu rek ay secret bi. Ak tamit di déglu samay grand. Parce que tamit nit sa xel rek bu mu la doy. Am naa ay kilifa yu nekk suma ginnaaw, ay ñoom Ablaye Diop ak ku mel ni Ousmane Faye manager Omar Pène. Macha allah day jàpp sama liggéey bu baax a baax a baax.
Non, kon sa encadrement riche na, parce que ay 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 kàngam rek ngay lim depuis 5 ans, ay ndaanaan, ay nit yu miin showbiz, miin art bi.
Yee ñooñu kon tey jii yee ay askebe nekk sa ginnaaw.
C'est bien ça. Waaw.
Looy tiit?
As de ku mu ne sa ginnaaw nga sant ma. As nit ku baax la, as Kébé.
Waaw, gis nga. Kon waruma tiit dara.
Neex a fekk foofu.
Waaw.
Waaw, man saa yi ma fa demee, wax dëgg Yàlla, ma waxaat ko, du ma fay dara ndax yow. Waaw, benn yoon laa la gis defe naa, te mosuñoo def émission bu dul lu yàgg loolu. Waaye saa yi ma fa demee ne ko naa invité Cheikh, mu ne ma yow doo fay.
Pape Cheikh
Bu ma nee kañ nga koy invité, ma ne ko xam naa suba.
Waa ju ñàkk kañaan a ngi noonu.
Nit ku baax la As Kébé, nit ku baax la.
Nee naa mooy sama paracétamol.
Nit ku baax la.
Bu sama bopp mitee rek moom laay seeti mook Ablaye Diop ak Noyin Maar ak Talla Mbeng.
Waaw. Waaw. As nit ku baax la, nit ku baax la As Kébé.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu d'ailleurs parce que mu ngi seetaan 7 heures du matin la ñu commencé woo. Xaar leen Cheikh mu ngi yegg si. Donc As, ñu ngi lay gërëm et puis gërëm ñi lay jàppale, parce que ñun loolu la ñu bëgg, suñu talent yi am ñoo xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw. Peccum liir moom bu neexee ndey jaay jàpp ci mbagg yi.
Lan moo garaaw ci Cheikh Diagne, Pape Cheikh. Cheikh Diagne nee naa ko dafa wéy album bi laataa muy génn.
Très bien.
Ndax li muy joué dafa bëri. Mën naa wax ni li fi ne lépp, waa Pikine yàgg nañ ko découvrir.
Si si.
Yaa ngi koy soog a def ci album.
Dëgg la.
Léegi nag lan moo doon programme bi ak promotion bi? Ndax album bi génnee ko neex na. Waaye nag promo bay des. Promo bi am na solo.
Lu ci topp, waaw, safa safa yi.
Xam naa ne moom biir Pikine moom di nga fa spectacle bi dina bëri.
Waaw, mais macha Allah, tey jii waruma tiitaat dara parce que yéen ngeen fi. Te yéen macha Allah, yéen saafara mbooloo ngeen, ku raay jox sa morom mu raay. Yéen da ngeen fee nekkal ñëpp. Te xam naa ne bu ngeen si jàppee mu dem. Yéen andiwuñu clip rek ngeen denc ko, sànni ko si tiroir yi. Andiwuñu suñu son rek ngeen sànni ko si tiroir yi. Macha Allah, bi mu fi ñëwee ba léegi yéen ngeen koy teg, ñu ngi koy gis si télé bi. Tamit ku def lu baax ñu wax ko. Yàlla na jàmm yàgg, di ñaanal Youssou Ndour, yàlla ko yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Parce que li yombul. Bu leen neexoon ne fii télé woykat la, ku dul seeni woykat duñ ko teg. Mais yéen ngeen koy teg, macha Allah, muy daw. Ibro mi fi ne tey jii moo tourné clip bi. Kon macha Allah, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Pape Cheikh, kontaan nañ ci yéen trop.
Ñun ñoo gën a kontaan te di nga dellu siwaat incha Allah ci live ci émission bu gën a yaatu incha Allah.
Li ngeen def ni nag Pikine ngeen ko defal, Pikine ngeen ko defal. Pape Cheikh, xam nga kañ laay am lu ma neex dëgg? Ñu jàkkaarloo maag yow pelloo.
Noppil.
Nga xam li may saf, xam ki ma doon.
Noppil, maa ngi pare grand pello, grand pello, ñëppay ñëw pello bu soobee.
Pape Cheikh, bu ñu jàkkaarloo nga xam ne lépp dëgg la.
Incha Allah.
Cin bokkul cafin bu soobee yàlla.
Dëgg la.
Incha Allah, bu ñu taxawee nga xam ne ñun danoo jàng woy, xam yoonu woy. Woy dafa am, woyantu am. Macha Allah, danoo jàngi woy ci ay mag.
Dëgg la.
Ba taxaw tey ji war a woy. Bu ñu taxawee nga xam ne macha Allah pire dañoo mën a woy. Macha Allah. Mais am na ñu ko dul nangu nag. Parce que tey jii bi album bi génnee, am na artistes yoo taxaw taxaw ni du jaay benn CD.
Non, loolu mënul ñàkk. Loolu mënul ñàkk.
Ah moo macha Allah, lépp a jeex.
Ah, wax
Lépp a jeex. Lépp a jeex, macha Allah, dara desul. Kon nañ santaat yàlla bu baax.
Dafa neex seex.
Pape Diouf, yàlla na fi yàgg te wër de, da nga koy gërëm bu baax.
Pape dafa baax yow tamit.
Mooy yow, kooku du nit.
Pape noonu mu gàttee baax ko tax a gàtt noonu, sikkam yëpp baax la. Sikku Pape Diouf yëpp baax la. Benn défaut la am muy baax.
Dëgg la.
Dafa baax lool lool lool. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci Cheikh Diagne. Boo demee nga nuyul ñu waa Pikine. Album bi mu ngi disponible. Defe naa di nga dellu siwaat ñu pelloo. Boo ko defee jàkkaarloo def live boo xamante ni sénégalais yi dinañu gën a découvrir li nga nekkee ak mélomane yi.
Bëgg naa nag, maa ngi tëgg fee ca Blue Saxo.
Blue Saxo, kañ ngay tëgg foofu?
Tous les vendredis, macha Allah, Pikine yëpp nga ma fay fekk. Pape Cheikh, damaa bëgg nga ñëw yër si ma.
Dinaa ñëw.
Di gërëm Demba nag, sama xarit, sama doomu ndey, moo jaar fii, moo ma def nii.
Rafet na, rafet na de.
Pape Cheikh moo ma def nii.
Kay taxaw ñu gis ko tuuti.
Waaw.
Waaw, wane, waaw, wane leen mbubbam rek nag, Cheikh Diagne. Waaw, lii muy def nii lu ne xat na ci te xam naa su ma delloo ci aske bi du ma fay dara ci restaurant bi ak seen wane sa yëpp yow tey. Wane, waaw. Aske bi gis nga de, lii dafa seet ci télé. Ay publicité ak yooyu yëpp dañ ko koy may tey.
Pape Cheikh, Demba jaar fii.
Demba nit ku baax la, waaw.
Ak Fallou.
Jeex na, jeex na.
Kon yàlla na jàmm yàgg.
Amin, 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 amin. Merci, merci Cheikh, ñu ngi lay gërëm bu baax.